Ñoo ngi lay sant bu baax ci ni nga doon waxtaane. Yaakaar naa ñi doon déglu xam nañ bu baax li nga bëgg a wax, xam nañ aussi que ne pédagogue nga, ndax lépp loo wax rek misaal nga ko. Su fekkoon lu sori la, jegeel nga ko ba mel ni ñu ngi jàkkaarloo ak moom. Waaye nag am nañ naqar ndax temps bu xat bi, parce que yaa ngi yem rek ci sartaay julli, mooy sarta yi nga xam ne moom mooy dajee julli wér ak yi nga xam ne ni moom mooy dajee julli war. Mu nekk ñaari point yu am solo. Xam ne yaa ngi waroon a ñëw julli yàq julli ak julli mbooloo, waaye malheureusement temps bi mayewu ko. Waaye ci biir laal na ay point yu am solo. Soo xoolee dafa taxaw bu baax ci li nga xamante ne nii moom mooy xale ak mbirum mukallaf, ndax xale tey moom mooy nekk magu suba, moom mooy taawu diine ji. Foofu taxaw na fa, leeral fa bu baax, surtout fi muy waxee ne ni ñuy xàmmee kii mat na mukallaf ak kii matul mukallaf. Taxaw na aussi ci waxtu julli yi, te mooy aaya ba inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. Xam ne dañuy wax ne julli ci waxtu moo gën ñàkkaa julli ci waxtu. Ba am na sax ñu koy misaale kuy rey jaan, ñu ne booy rey jaan soo dóoree ca bopp ba benn yoon mën naa dee, soo dóoree ca ndigg la mën naa am mu dee, waaye dee ba du gaaw, waaye soo dóoree ci ca genn ba moom dadul dee sax far. Ñu ne kon julli moo ngi noonu. Loolu wax na ci. Wax na aussi ci yére bi nga xamante ne ni moom la nit mën a sol, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la, te lépp mu sukkandiku ko ci aaya alquran bi Yàlla di wax ne yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Xam ne man dama bëri di débattre ci aaya boobu, surtout bisu ajuma. Sama mbokk mécanicien yi dañu ma baal, parce que dëkk bi dëkku mécanicien la. Da ngay gis ajuma jot am ku bay ko atelier am rek dem directement julli ji juma. Te julli juma dafa am ay teggin, teggin yooyu bokk na ci sol yére yu weex. Yow nag boo solee yére yu weex ñëw dend ak koo xam ne sàmm wantuwul ak loolu, mu tilimal sa yére. Kon bu ñu basé woon ci aaya bi, konoon loolu du am. Wax na aussi ci yére bi nga xam ne ni tànk wàcce woo ko du mën a julli. Loolu surtout sama moromu ndaw ñi moom tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wax na aussi ci mbiru xibla bi, ndax xibla ak penku bokkuñu. Indi na ci ay leeral yu am solo, surtout busol bi ak numéro boobu mu joxe, man xaw ma ko woon sax, maa ngi koy door a xam. Kon ci loolu ñoo ngi la ci sant bu baax a baax. Leeral na aussi diggante baada salaam ak xabla salaam. Wax na ci mujjanteelu waxtaanam, mu wax ne il faut ñu dellu ci njàngale mag ñi suñu bëggee mucc. Il faut ñu dellu ci njàngale mag ñi suñu bëggee mucc. Xanaa ñu tënkee ko ak benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu génnee ko ci téere bi xam ne moom la sëriñ bi junji avant muy commencé waxtaanam, te mooy Durratu Naasixiin fil wa'si wal irshaad. Soo demee am na benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga naan képp koo xam ne dafay sàggane julli, Yàlla suñu borom dina ko nattoo 12 mbir. Mu ne ñett yi ci àdduna lay doon, yeneen ñett yi suy dee lay doon, yeneen ñett yi ci biir bàmmeelam lay doon, Yeneen ñett yi yowmal xiyaam lay doon. Ñu ne ko ñetti àdduna yi ban ak ban la? Mu ne bu njëkk bi, Yàlla dafay yëkkati barke ci wërsëgam. Lépp lu mu am rek du barke. Mën na am lu bari, bay am lu bari, wala weer dee ñu fay ko lu bari, waaye du mën a joxoñ baaraam ne lii laa ci def. Bu ñaareel bi mooy Yàlla dafay rocc ci moom ak leer. Ak leer du nekk ci kanamam, ndax am na ñoo xam ne boo leen xoolee seen kanam yaa nga leer ba mën nga ci seet. Bu ñetteel bi mooy kooku julli yi dañ koy bañ, du wax dara ba mu saf kenn, du wax dara ba kenn ree, du wax dara ba kenn takk ne diw moo waxoon lii. Ñett yi la ko Yàlla di nattoo ci àdduna. Ñett yim koy nattoo buy dee mooy bu ñuy rocci ruuxum gi, da koy fekk ci maru méttee méttee métti, boo bu ñu ko joxoon ndox yu nekk ci àddina bi yëpp mu naan ko, du ko tax a màndi. Bu ñaareel bi mooy ruuxu bi buñ koy rocci dafay métti lool, ba wax nañu ne dee bu ñuy rocci sa ruuxu bi day mel ni nit boo xam ne ba mu juddoo la garabu déem sax ci biir yaram, te ku ne xam ne ne garabu déem dafay bëri ay bànqaas. Ñu nar a xëy benn bis rek rocci ko, nu muy méttee, ruuxu tamit buñ koy ñoddi noonu lay méttee. Te kuy sàgganee julli, bu ñuy ñoddi ruuxum ko day métti, mën na sukuraat ay fan wala ay weer wala at, ndax gis nañ ko ci histoire. Troisième bi, ci buy dee, ci kii sàgganee julli, ragal nañ ne suy dee du deewaale gëm Yàlla. Ñett yi nga xam ne ci biir bàmmeelam lay nekk mooy malaaka yi buñ koy laaj dañu koy bundu xataal, di ko laaj laaju coxore, te ñaari malaayka la yoo xam ne dañoo raglu lool, seen melokaan rek doy na ragal, rawatina nag ñu lay laaj di la laaj laaj coxote. Bu ñaareel bi ci biir bàmmeel bi, ci kuy sàgganee julli, mooy sa bàmmeel dafay lëndëm, te ku ne xam ne bàmmeel xat na xat goo xamante ne ni leer am na fa solo. Bu ñetteel bi ci biir bàmmeel bi Yàlla di nattoo mooy bu ñu la suulee, sa bàmmeel dafa lay naj ba say faaru ndeyjoor ak yu càmmooy di laalante. Ñett yi la Yàlla di nattoo yowmal xiyaam mooy sa xisaab dafay tar lool, ba sa mbir dañ ko topp di ko càmbar di ko càmbar ba ngay xaddi ne Yàlla xanaa yow man dong nga bind, tee nga ma bàyyi dem si ñeneen ñi. Bu ñaareel bi mooy suñu borom da lay mere. Bu ñetteel bi mooy Yàlla da lay mbugalee ak safara. Yàlla suñu borom nag bari na ay façon mbugal, waaye kii sàggane julli mbugalum safara la ko Yàlla di natoo, mooy maa salakakum fi saxar, qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imul miskin. Ay nit lañ yu dugg safara, Yàlla ne malaayka yi laajal leen ma ñee lan moo leen fa tax a dugg, te Yàlla moo ko gën a xam. Ñu ne leen lan moo leen fi tax a dugg? Ñu ne ñun de duñu daan julli. Malaaka yi ne ak lan? Mu ne duñu daan dimbale miskin, mooy ku ñàkk. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Benn xadis la bu ñu bëggoon a leeral la, jokk ko ci waxtaanu sëriñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla nañ fekkee Laylatul Xadr 2017 ba nga continuer thème bi, mottali ko te ñu jëfee ko, bu ñu ko jëfee Yàlla suñu borom nangu ko. Kon waxtaan bi fii lay yem, ñu jox jàngkat yi ñu continuer, waaye ñoom tam dañ leen di ñaan rek su 4 heures jotee rek ñu arrêté, ndax sëriñ bi war naa wax wala ndawam wax, Ñu sant nit ñi dem xëdd incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.